Bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-mu'lin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi mu'minan musliman muhsin.
أعوذ بالله من ميل لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرض. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه وله وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, alhamdulilah, di leen ndokkeel bu baax ci weeru màggu tedd wi ñu jógee, muy shahru ramadan mubarak alladi unzila fi alquran alkarim. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu bépp jaam Yàlla, nangul ñu bépp, nangul ñu koor gi, nangul ñu bépp jaam Yàlla bu ñu def bi jaahi Cheikh al Xadim. Di leen ci baalu xaq bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala boole baal mboolem xaqaa'iq yi nga xam ni wala xuquuq yi nga xam ni dox na ci suñu diggante yëpp, moo xam yi feeñ la wala yu nëbbu yëpp, Yàlla nañu ko suñu borom boole jégal ci daraje sëriñ bi ak ci daraje xasida gu tedd gi. Kon bu ko defee dañuy daal am yéene ju sell rek ngir dellusiwaat ci liggéey bu màgg bi nga xam ne sumboon nañ ko, muy ay leeral yoo xam ne dafa jëm ci xasida gu tedd gu màgg gi nga xam ne sëriñ bi daf ko tuddee muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada. Bu ko defee dañuy jaar ñëw ci salaatu yi màgg yi nga xam ni mbokk mu baax mi dugal na ko, muy sëñ Gueye. Bu ko defee sëñ bi day wax ni: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga doole xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlaana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, saaxibi sultaani, kay borom kili, kay borom daraja ja, ka nga xam ne moom la Yàlla ràng bépp pouvoir, Yàlla may ko bépp sultan. Sultan nag bu ñu ko waxee mooy doole, mooy pouvoir, mooy sañ-sañ. Loolu Yàlla may na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba féetlu ko moom. Wasalam, na nga doole ak mucc nag, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wajaali, nag ma def nag man sëriñ bi, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mim man ma bokk ci ñi nga xam ni yaxdimuunahu, dañu koy liggéeyal, maanaam ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fil jinaani, ci àjjana. Ndax ku na xam ne sëriñ bi mboolem ñi métier woo woon di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam moom moo ci gën a tedd. Ndax am na benn nitu Yàlla gu màgg goo xam ne mos naa dem ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ndax yow li ma la tàgg, ndax am na ku la tàgg lu toll noonu? Sëriñ Tuubaa ne ko ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba day dëkk Sénégal, kooku day kenn jotul azakam ci man. Waaw, nga xam ne moom daa wax, moom rek moo waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko antal karimu waaye anal xadimu dahran udimu fii ka sanaay. Nga xam ne moom dafa signé Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk liggéeykatam fii ci àdduna, waaye nekk liggéeykatam fële ca aljana. Kon moo tax mu ne suñu borom wajaale na ma def, wajaale def ma bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mim man ma bokk ci ñi nga xam ne yaxdimuunahu, dañu koy liggéeyal, maanaam dañu koy rendre service moom Yonent bi, fil jinaani, ci àjjana. Allahuma, yow sunu borom, salli, na nga doole xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, saaxibi sayfi, kay borom jaasi ja, maanaam kay borom jaasi ju tarja, nga xam ne wax nañu sax iz ramayta wa ma ramayta walakin Allah rama. Nga xam ni jaasi ji bu ko musaana wëndeel rek jëmee ko ci doq yëfar yi, ku mu ko teg rek da ngay daal da ngay gis ni muy daggi seen bopp yi. Waaw, ndax ñëwaay ba. Wasalam, na doole ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñom ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wajaal, defal yow suñu borom. Sëñ bi nag wajaalam joo gis rek xamal ne daa am ba noppi, maanaam am gi moo jiitu ñaan gi. Moom daana faral di wax, nee na moom maanaam may gi daa jiitu ñaan gi, maanaam moom nee na digganteem ak Yàlla may gi daa jiitu ñaan gi. Moo tax mu ne ko wajaal, moo tax wajaalam joo gis rek jàppal ne dafa am ba noppi. Wajaal, defal, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rajaa yi, sama yaakaar, defal sama yaakaar mu xaqaqan, mu doon lu ñu dëggal. Defal sama yaakaar gi ma yaakaar ci yow ak yaakaar gi ma yaakaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, yaakaar googu def ko mu doon yaakaar gu ñu dëggal. Waaye nag bilaa kayf, ci loo xam ne sax kenn xamul nañu ko defee, maanaam réaliser sama yaakaar yow suñu borom, samay mébét na nga ko dëggal, waaye ci anam boo xam ne sax kenn du xam sax maanaam noo ko defee yow suñu borom.
Allahuma yow sunu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad saaxibi shar'i kay borom sharia, ki nga xam ni ci moom la Yàlla wàcce sharia. Sharia nag mooy aw yoon woo xam ni maanaam moo tënk nit ñi, tënk seenu dund, mooy ay loi yoo xam ne moo tënk dundu doomu aadama, mu am lu mu sañ am lu mu sañul. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy ki Yàlla wàcce woon ci moom sharia boobu. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam yi wa sahbi ak saxabaam yi. Wa jaal ni nag ma def nag man sëriñ bi bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaami'an may doon koo xam ne damay dajale, damay làmboo baynal asli diggante cosaan yi nga xam ne ay cosaan la wal faran ak yi nga xam ne maanaam ay furoo la. Furoo nag bu ñu ko waxee ci aslu lay génne, comme tey garab aslu bi mooy reen yeeg genre yooyu, loolu lañ tudde aslu bi. Waaye faro bi mu nag mooy bànqaas yi nga xam ni moom mooy kii wala meññet yi cay jóge. Sëriñ Tuubaa nag mu ni ko def ma yow suñu borom ma doon koo xam ne damay dajale, damay làmboo mboolem cosaani diine yi ak la cay juddoo lépp. Allahumma yow sunu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad saaxibi safaati kay boromu ramb ga, maanaam ki nga xam ne bu ëllëgee moom la sunu borom ni ko jugal nga rambu. Ndax sëñ bi wax na ni yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna, nee na ñoom ñëpp kenn ku ne boo ko xoolee boppam rek lay tal, nafsi rek lay wax, sama bopp, sama bopp rek lay tal. Mboolem yeneen yi ku ci saw xeet daw jëm si ci yow nga leen sama bopp laa tal, ba mu des Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ñëpp ci ginnaawam la ñuy làqatu ngir mu rambu leen. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saxaabaam yi. Wa jaal nii nag ma def nag man sëriñ bi bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam za sabqin may boromuk jiitu, maanaam def ma ma doon koo xam ne damay doon boromuk jiitu, maanaam ma jiitu ñëpp ci lépp luy xeetu yiw, mu naa ci jiitu, naa ci jiitu ñëpp. Waaye wa baraa ak fent, maanaam ma doon koo xam ni damay doon fentkat, maanaam Yàlla may ko daraja mu doon koo xam ni maanaam day mën a sukkandiku ci moomeel boppam, day mën a sukkandiku ci xelum boppam, di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ci jaamu Yàlla suñu borom. Allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad saaxibi safaatil kubra kay boromu ramb gu magga. Ndax war na yemal xiyam am na ñeneen sax ñu lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo xam ne dinañu ramb, waaw, bu bokkut ak sax rambu sëriñ bi. Ndax wax na ne Seydina Ousmane rek dana rambu 70,000 nit ñoo xam ne sawara yeewoon na leen yóbbu na àjjana. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rambu gu mag gi ñuy wax mooy fa nga xam ne kenn ñëpp a fay tële, barab boobu moom dañu wax ne moom rek moo fay rambu, te nee na rambu googu raafantale na ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa saabi ak saxabaam wa azim na nga màggal yow Yàlla, na nga màggal yow suñu borom liya ñeel ma, maanaam na nga màggal sama jëmu daal, liya ñeel ma bi jaahi nag ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daare nii mooy ci àdduna ak alaxira. Al busra mbégte, maam na nga màggal sama mbégte yow suñu borom, na nga ko màggal bu baax. Amiin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan googu. Allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad saaxibil ataaya kay borom mayya, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni maanaam moom mooy borom mayya. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa saabi ak sahabaam ya. Waxuta mu ne ko Yàlla na nga màbb, Yàlla na nga far, Yàlla na nga far bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam an nii ñeel ma jumlatal xataaya mboolem jumte yi, mboolem yi nga xam ne ay njumte la, yow Yàlla, Yàlla na ma ko faral, Yàlla na nga ko màbb ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye fi daari ni ci àdduna ak alaaxira. Maanaam mboolem loo xam daal ay njumte la, ay rëcc rëcc la woon, yow suñu borom njumte yooyu ak rëcc rëcc yooyu Yàlla na nga màbb lépp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yow sunu borom salli na nga jële xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad saaxibil alaamaati kay borom mandarga ya albahiraati yay aji fes, ka nga xam ne mooy borom mandarga yu kawe yu fes ya, borom may yu fes ya. Wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saxabaam ya. Wasrif nii nag ma wëlbati nag, mooy nag ma dëppar ñi baadal yow mi ginnaaw tey, ginnaaw tey sirran moo xam ci lu nëbb la wa alaaniyatan ak ci lu feeñ anil hawa weles bànneex bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa jumlatil mufsidaati ak mbooleem xeetu yàqu-yàqu yëpp. Yow suñu borom Yàlla nag ma wëlbati, maam Yàlla daal Yàlla nag ma wëlbati Ci lépp loo xamante ne bakkan la, lépp loo xam ne bànneex la àdduna, ak mboolem loo xam ne ay xeetu yàqu-yàqu la, mu loola moo xam seran la, moo xam ci lu nëbbu la, wa alaaniya wala lu fees la. Yow sunu borom Yàlla nag moo wëlbati ci loolu. Allahuma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad saaxibil uluwi kay boromu kawe ga wa darajaat yi ak ka nga mooy borom daraja, maanaam ki nga xam mooy boromu kawe moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa darajaat ak borom daraja. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa yassir lii nang ma jàppandalal, mooy nang ma yombalal rek bi jaahi ca jëre ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumlatal muslihaati mboolem yuy xeeti baax, mboolem liy xeetu baax, mboolem liy xeetu sell, yow Yàlla Yàlla nag ma jàppandalal loolu. Allahuma yow sunu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad saaxibil fadila kay borom ngëneel, ka nga xam ne mooy borom ngëneel moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa saabi ak saabaami salaatan mboolem xéewal wa taslima ànd ak ay mucc yaa xuusu dana làmboo biximaa ca ñoom ñaar, mooy dana làmboo ci daraje salaatu wasalaam maa mooy maa ñeel lépp loo xam ne waatahu digg na ko moom suñu borom wal wasila ak yoon ya. Wafrux na nga tàqale bi jaahi jërëjëf saa salaam bay nii sama diggante wa bayna kulli xaraamin ak lépp loo xam ne lu xaraam la, na nga dox sama diggante ak lépp loo xam ne lu xaraam la. Wa makruhin ak lu ñu sib yow suñu borom wa kulli razila ak bépp lépp loo xamante ni jikkoy caay-caay la, jikko ju ñaaw la, suñu borom na nga dox sama diggante ak loolu. Allahuma yow suñu borom sali na nga dellu xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad saaxibil faraji kay borom maanaam wuññi njàqare, ka nga xam ne moom ci suñu borom ci moom la wuññee bépp njàqare waaw. Wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahaba ak saabaami wa sallim nii nag ma muccal bi jaahi ci daraja nu saa sallam mi ne la ay wàjji ci ay jàdd ay jàdd jàdd. Yow suñu borom Yàlla nag ma musal, Yàlla nag ma musal ci daraja nu saa sallam daal, Yàlla nag ma musal ci li ñuy tuddee i'wijaajaat, mooy ay jàdd jàdd, Yàlla nag ma musal ci loolu. Kon day mel ne foofu la salaatu yi daanoo, bu ko defee ñu ngi neggandi ko yeneen yi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-mu'lin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajalni bijaahihi mu'minan musliman muhsin.